C'est la famille, waaw.
Nan nga gisee drapeau chef de l'État?
Waaw, neex na trop, parce que gëm sa culture dëkk mooy gëm sa bopp. Ñàkk gëm sa culture dëkk mooy ñàkk gëm sa réew. Li dëgg, parce que lii mooy suñu culture, moom la ñu am. Li dëgg, te làmb njàmbaar da ciy feeñ. Waaw, po bu neex la, sport bu neex la. Waaw, moo tax tamit aussi bon, anta même bu nekkul dara sax, sénégalais bu ma doon day bokk ci sama deret. Waaw, kon lii te dama cee jaar mbapat bi, jaar ci drapeau chef de l'État, jaar ci tournoi. Waaw, kon bu gars yi dóoree rek daa am lu ma yëg loo xam ni lu bëri la may fàttali daal.
Mu mel ne
Non, dèjà air bi rek ak géew gi nii ak tëgg yi ak way yi, su ma koy dégg dafa am benn maanaam benn xaal bi ne suma yaram. Waaw, dafa am yëg-yëg daal. Waaw, damay gis sama carrière mi sax day taxaw. Waaw, Yàlla xam na loolu, waaw.
Mu mel ne ndoxtu bëre day nekk ci yow. Fii ban booy ngay gis mu bëre di daj sa jëmm ji?
Waaw, ma booy nag ay champion lañ, waaye nag du saane, xam nga, maa ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla bu ko dara gàllankoor, xam nga, ak yenn mbër fi nekk yëpp, booy fay nu mu tuddati, Serigne Ndiaye, xam nga, Oumou Badiana, kulim daal da ngay jum quoi, vraiment, ak doomu Robert, nu mu tuddati, Ablaye Ndiaye, xam nga, vraiment gis naa fa ay champion yu mag.
Ablaye Ndiaye.
May ñaan Yàlla fa leen cat fi ñu bëgg a yegg ñu yegg fa, waaw.
Mu mel ne gis naa fi sa ñaari poulain di Eumeu Badiana, macha Allah, di ndaanaan, gis aussi tamit Doudou Sané. Dañuy daan ba pare di la xool lu ngeen di communiquer lan la?
Waaw, noonu yëg-yëg la rek. Waaw, yëg-yëg la. Sumay rak lañ, kenn ki suma jarbaat la, xam nga, kenn ki tamit aussi, ñoom ñaari sumay jarbaat lañ parce que ñoo bokk Casamance, waaw.
Lamb yi taxaw, mu mel ne lamb ji fi mu ne nii takkar naa na de. Sànni nga benn caravage sa diggante ki nga xamante bi ni mooy Bombardier. Yeneen combat yi sa diggante ak Balla Gaye fi des ñi nag sa combat ak Tapha Tine ci préparation nga nekk.
Waaw, non, mais sama combat ak Balla Gaye, sama combat ak Balla Gaye, d'accord, xam naa gars yi yaa xam nañu ko trop nag, xam nga. Mais ku fi jaar rek Waaw, ku fi jaar rek loolu nga may laaj, mais war na bëre ak Gris Bordeaux, war a bëre ak Boy Niang, kon ñëwagul.
Ndoxtu bëre bi fay feeñ moo tax.
Kon na gars yi xaar tuuti rek, xam ne léegi mu yegg si. Waaw, incha Allah.
Nga kulus foofu ñaari bërekat ñooy bëre yoo xamante bi nii dañ la sonal te aussi tamit say rakk lañ di la déranger des fois, Reug Reug ak Sa Thiès. Ban ndoxtu bëre lañ fa mën a xaar?
Lamb ju neex, ñaar ñoo xam ne lamb mu ngi leen di seen fu sori. Combat bu neex la, jàmbaar. Combat boobu, ah non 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 non, ku ko tardé tardé nga combat bu neex. Waaw, ma leen ñaanal jàmm na quoi, ñaanal sama rakk Reug Reug, waaw.
Yéen ñaar seen diggante lan la? Parce que daa mel ni yëgante ngeen.
Reug Reug suma rakk la. Su ma daa bëri yaayam day génne sarax, yaayam di daa daj coono ju nekk. Moom mu ñëw rek vraiment am cofeel ci man, man tam ma delloo ko ba mu mët, nekk suma rakk, nekk ku ma jox cër, ku ma respecté. Du bëri te déggoo tewuñu. Waaw, ma nekk tam ku ko yéene. Waaw, maa ngi koy ñaanal fi gars yi yegg ba jël couronne bi, Yàlla dafa yegg. Sant Yàlla baax, alhamdulilah.
Fecc bi yéen ñaar kan moo kii moromam, kan moo pirate moromam?
Non, suma rakk la, lu mu jël ci man dama koy bàyyi ak moom. Waaw, lu mu jël ak jaadu na rek. Loo jël ci bàkko rek jaadu na.
Kan moo ko ci dàq?
Ah, est-ce que dàquma ko?
Ku ko ci dàq?
Waaw.